Salaamaaleykum mbokki àdduna, salaamaaleykum mbokki Sénégal. Man la Sakho BG. Gëjoon ngeen maa gis, ça fait longtemps. Nekkoon si ay lijjanti yu ndaw ndaw rek, waaw, ak étudiers yi yooyu noonu moo tax ngeen gëj ñoo gis. Mais alhamdulilah, macha Allah, ñu ngi si jàmm. Tey nag suñu vidéo bi bëgguñu woon sax defee nii retour, mais xëy na nii lañ ko war a defee, ndaxte avant tout tamit dañuy jaale waa famille Laayeen, di jaale tamit waa Canaba. Metti na torop, ñaari kilifa diine yooyu ku nekk wujju ndoo boroomam, di leen jaale, Yàlla gën a yokk seen leer, tiis ñu seen barke. Suñu vidéo tey bi nag du lenn lu dul maison de production yu bees yi fi am. Léegi kenn xàmmeetul maison de production, kenn xàmmeetul dara. Ñun bu njëkk da nga daan rêver gis film wala kii, ndax da nga daan jàng, da nga si daan jàng. Léegi ñemetoo sax toog ak say parents di seetaan série, ñemetoo ko, ndax léegi façon série bu nekk ngay gis. Jàngaleetuñu, lu bon la ñuy wane. Man je ne sais pas daal, xawma daal ban daal Sénégal lañ nekk. Sénégal boo xam ne nit ñi dañuy génn di wax, di xuloo, di xeex ndax benn affaire. Mais boobu la gars yi di gën a ñàkk jom, di gën a def li ñuy def, surtout les filles. Vidéo ba ma ko gisee ma dama soge. Vidéo boo xam ne tout nu la xale jigéen ñi di def ci série, ñuy làkk olof. Bu doon beneen kii la sax nga ni ah lii de xam naa beneen dëkk la wala nangam, mais Sénégal gi la xewee. Xaw ma bande annonce la, xaw ma premier épisode la, xaw ma je sais pas, mais buñ si jugul ba mu génn fii Sénégal, boobaa xale yu bari dinañ sànku, ndaxte dañ doon laam-laamee ñu naan kii def na nuit wala du nuit wala caméra bi jëlu ko wala je ne sais pas, mais lii jaxaran la la caméra bi di war. Man sama wàllum bopp damaa tiit. Lii moo tax boo tàggoo say waajur wala say mbokk ñoo xam ne nite nañ wala jàng nañ, parensaay ñuy bañ naan doo dugg ci milieu bi, genre film yi moo tax. Man tamit damay laajte, ndaxte ñii di jëli jigéen ñi wala ñii ni, est-ce que am nañ ay waajur wala am nañ ay mbokk wala lan moo leen ci dugal? Xaalis jarul yéen ñi, bëgg siiw jarul yéen ñi. Bëgg siiw tax na ngay wane lépp loo xam ni sa partie intime la ci film, loo xam ni lu ñàkk fayda la, loo xam ni buñ la ko fayee du la jariñ salaamaaleykum wala ay fan nga koy lekk. Mais image mooy loo xam ni du deñ ci àdduna, say doom ëllëg, sa njaboot, ku nekk looy jar ci dëkk bi. Waaye kuy mën naan de ku faalewul ay waajuram wala faalewoo kenn, mën naan doo faale sa bopp, ndax say image moom bu génnee da nga naan ah garaawul. Mais bu dee nit nga wala nga am looy rus ak looy joom, am na yoo xam ni doo ko def. Mais yenn maison de production yi nag, lu tax ñu am doole wala ñu am fit, ñun la, ndax ñun ñoo leen di seetaan, ñun ñoo leen di may ay vues, ñun ñoo leen di may ay follow. Tey jii nii ñun ñëpp bu ñu leen boycotté woon, jël ay bañ leen a may ay vues, bañ leen a may ay follow, signalé leen bañ tëj seen compte yi, ndax su ñun lañ yaakaar. Bu ñu leen viewul, YouTube leen fay. Bu ñu leen viewul, kenn du leen may dara. Bu ñu leen viewul, kenn du leen sponsorisé. Non, man daal en tant que jeune, affaire yi métti na ma trop, sincèrement parler, ndax ñoom ñooy yàq yenn genre liggéey yi nii. Tey jii nii am na ñoo xam ne YouTube bi dañ si suturlu di si gagné loolu ak loolu. Tey jii nii bu amee ba ñeneen di si def lu bon, surtout Sénégal gii nii, tey jii nii boo ko demee ba ngay def sax, say parents dañ lay tere, ndax genre nit ñooñu noonu ñëpp bonuñu de, mais dafa am ñuy yàq, te am na ñoo xam ne bàyyi la ñuy bañ, ñuy gën di def lu bon. Man daal je ne sais pas, man xaw ma lan moo leen jàpp, xaw ma ban. Bu dee seeni waajur ñu ngi dund, peut-être ñoom ak seeni waajur ñoo yam, ndax am na yenn yoo xam ne moom sa doom bu ko dee def doo ko si bàyyi. Sama xalaat bu gàtt, bu dee nit ku baax nga, nga jur doom bu ko cadré teg ko si yoon bu baax, am na yoo xam ne su ko naree def danga ko si génne, tere ko ko, jar na sax nga rayanteeg moom. Mais lii boo ko gisee rek sa première vidéo yi la, ndax nekkoon nañ fay def ay vidéo, gars yi laam-laamee dëpp dëppal bàyyi mu sedd, ñeneen def ñuy waxaat laam-laamee bàyyi mu sedd, ak yeneen naaféq yi ci Sénégal Ñoo xam duñ àtte dëgg, duñ nangoo dégg dëgg, dañoo ragal dëgg. Ndax tey nit def dara lu dul yoon, da nga kaa war a dal. Mën nañoo nangu première fois ñu xam ne njuumte la, mais njuumte boo ko répété répété waat ko rek nekkatul njuumte, tayeef la. Mais nit da ngay day def erreur, ñu ni njuumte la, mu génn muuru baalu ak gars yi ne waaw, amul problème, njuumte la, njuumte la, mu répété waat ko, yeneen naafeq yi naan vie privée jàmbur wala du genre patati patata. Mais nit boo respecté wu sa bopp, nga respecté nit ñi, respecté leen nit ñi ngir Yàlla ak yonent bi. Bàyyi leen yi réseaux sociaux yi ngeen di nekk di wane lu naka su dul noonu. Nit mën nga def série mu neex, nit ñi vu ko, mais bëgg nañ kutoo kut am xaalis, am ay vues, mënul nekk. Dara yombul fi, dara gaaw fi. Loolu nit bu defee dara mu gaaw rek, Yàlla moo ko namee noonu, mais dara xëyul xëy rek sotti. Mais nu leen noo leen amee xaalis rek baax na, noo leen bëggee ay vues baax na. Lan mooy xaalis? Lan mooy vue? Mais vue taxul ngay jaay sa ngor wala ngay wane loo xam ne naka su dul noonu la pour am vue, wala ngay wane loo xam ni pour nit gis ko sax problème la. Non, man daal je suis peur daal. Jigéen ñi, surtout jigéen ñi, ay waay jigéen ñi, jigéen ñi, góor ñi sax buñ amul yenn mentalité yi. Man te man film bi li ma si jaaxal, góor ñi gisuma leen sax ñu wane loo xam ni lu bon la si ñoom, mais jigéen ñi ñooy nangoo jël rôle yooyu noonu. Jigéen bi nga xam ne moom mooy jur doom, jigéen bi nga xam ne moom mooy war a doon, war a juri kilifa ëllëg, tey moom mooy wane loo xam ni man daal je ne sais pas daal. Comme nag Sénégal lañ nekk moom, lu waaye neex def, amul loi. Mën naa ne sax am na loi, mais appliqué wuñu ko. Gars yi war nañoo jugaat ci série yi nii balaa kenn defati série wala nangam ak nangam, muy ñu xam lu leer lu ñuy génne. Man daal loolu laa amoon lu may wax, mënatuma sax wax, metti na ma trop, sincèrement parler. Sakho BG woon ak yéen, wasalaam ba beneen yoon incha Allah. Ñi ngi ñëw nag ak yeneen doole ju baree baree bari. Gars yi xaar leen ko, vidéo yu gën a dóob, yu gën a tàng, yu gën a saf incha Allah, vidéo yu neex. Big up gars yi, ayca bi ngi doon.